Ñaari rakk yooyu rot ci timis, boo demee ci jaamiu da nga ko fa fekk. Ñu laajoon ko Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci ñaari rakk yooyu nga xamante ni gannaaw boo jullee timis lay doon. Boo jullee timis nag, jullee ko ca mbooloo ma, gannaaw boo sëlmalee ci timis ja, bala ngay wax ak doomu aadama, na nga julli ñaari rakk yoo xamante ni rakk bu njëkk ba da nga cay jàng fatihatul kitab, teg ci premier suratul Baqara ba ca muslixoon ga, teg ca wa ilahukumu ilahu wahid ba ca yaqiluuna ga, teg ci hit lixlaas 15 yoon. Loolu mooy rakk bu njëkk bi. Rakkam ñaareel bi nga teg ci fatiha, teg ci ayatul kursi ba ca xaaliduuna, teg ci hit amana rasulu ba ca mujj ak saar wa, teg ci hit lixlaas 15 yoon, nga sëlmal, nga am ñaari rakk yi nii ma la waxee la ko. Nee nañ képp koo xamante ni def na lii, Yàlla dana la tabaxal junnee dëkk ci aljannatu naxim. Foo lañ koy tabax. Buñ la ko tabaxalee foofu, dëkk bu ne dañ fa tabax junnee pale, pale bu ne dañ fa tabax junnee kër, kër gu ne dañ fa tabax junne xujjuru, te mooy maanaam peron rek la ko nit mën a waxee ci olof. Fii kulli xujjuratin alfu suffa, peron bu ne maanaam dana am benn mbaar, mbaarum digg kër nga xamante ni dafay nekk ci peron bu ne dana ci am junne. Mbaar mu ci ne dana am junne lal, lal bu ci ne dana am junne jigéen. Ñooñu ñu di leen tuddee hóorul ayn. Hóorul ayn bu ñu ko waxee nag mooy jigéen joo xamante ni bët ya la war a weex dafa weex tar, la war a ñuul ñuul kooku, foofu la doyog taar yem nag. Nee nañ dañ leen tabaxal wa xayru haasa min al madaini wal xawaari wal xayraati lati laa yuxsiha ila Allah. Nee na dañ leen tabaxal, dañ leen jox tiraanga joo xamante ne moo ëpp li ma wax la. Kenn xamul tiraanga ji nu mu em lu dul Yàlla mooy xam tiraanga ji nu mu em. Lii nag moom hadis la. Seydina Cheikh bi mu ñëwee gis lii, dëgg-dëgg xéwal ko bëri ba mu jéggi dayoo. Seydina Cheikh ne nag lii ñaari rakk yi kum faat, comme nga am ngante par exemple ba defoo ko, Seydina Cheikh ne kaay ma jox la loo xamante ni boo ko defee te moo gën a gaaw, lii gën a yomb, boo ko defee da nga am ñaari rakk yooyu yonent bi lam ci wax. Seydina Cheikh ne man faatahu rakkaataani alwaaridataani baxdal maghrib fal yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 50 marratan bi salaatul fatih ila yaxdalu lahu fadlaha. Nee na képp koo xamante ni ñaari rakk yooyu daf la faat ngir ngànta wala leneen, mu ne na nga julli ci yonent bi 50 yoon te jullee ko ci salaatul fatih. Nee na danga am ngëneel la ku jàng julli ñaari rakk yooyu ma wax la ak lu ci yonent bi wax ci xéwal yépp danga ko làq. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ba banu Seydina Cheikh radiallahu taala andilee pour ñun heure bu ñu amee ngànt rek def loolu mu ràmpale ñu loolu, tabarakallahu. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax loolu ngëneel loolu ëpp na toog di ko caaxaanee, tabarakallahu, ba ñàkk ko. Ndax lii mooy promotion dëgg nag, lii mooy promotion boo xamante ni kenn mëntu ji gis lu mel ni ci wàllu def lu ndaw am lu bari. Kon buñ defee rek, Yàlla na Yàlla nangu, bu nangoo ful gërëm rek bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk la Moustapha Bachir fii ci kër. Ñaari rakk yooyu rot ci timis, boo demee ci jaamiu.